Asalaamaaleykum, oustaz Mor Thiam.
Waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu. Georges, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara bi.
Maa ngi lay gërëm bu baax, oustaz Mor Thiam. Tey loo ñuy baaxee ci yóbbalu bés bi?
Ah Georges, di la ndokkeel ci korite gi rek ak ngalax yeeg yëpp.
Jërëjëf.
Tabaarakallah, waaye di wax nag yóbbal bi tey ji, Georges, dafay ñëw rek ci fàttali bëccëgu àjjuma lan lañ ci xaar ci ab jullit. Mooy mu sangu pour dem juma, jël parfum wam bu neex def ko ci yaramam, sol yéreem yu laab te jekk te jot, ba noppi teel a dem juma. Teel a dem juma boobu nag, Georges, ci la ñuy taxaw, ndax jullit bi dañoo bëgg bisu àjjuma mu teel a dem juma, imam bi fekk ko fa. Mais sa atelier wala sa kër dend ak juma ji, nga toog ci biir kër gi ba dégg imam bi muy taxawal di julli, nga doog a génn lal ci sa buntu kër, loolu tuddul dem juma. Dem juma da nga fay jiitu imam bi, déglu xutba bi ba noppi doogaa julli ànd ak imam bi. Bi ci topp mooy nga jàng suuratul kahfi, mooy suuraat numéro 18, mooy suuratul kahfi. Boo ko jàngee ba pare, nga baril nag ci journée bi ngay def salaatu ala nabi. Lii moom lañu bëgg ci àjjuma bi, jullit bi def ko: sangu ci àjjuma, xeeñoo lu neex, sol yére bu set, jàng suuratu kahfi, teel a dem juma ba noppi bari looy julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Georges.
Jërëjëf, oustaz Mor.